Asalaamu aleykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal, di am mbégte di jàngat bu baax a baax xew-xew bi nga xam ne mi ngi amoon ci réew mi di Rwanda, nekk kéemtaan bu rëy rëy ci Afrique. Ci atu 2019, le 7 octobre 2019 la ñu inauguré woon première usine boo xam ne day liggéey ay smartphone fële ci réewu Rwanda. Ki ko créé di milliardaire ougandais bi di Ashish Thakkar. Mbokk yi, ñu dem ci jàngat bi incha allah. Kon mbokk yi, bés ni ki tey saa yooyu tuddati ay marque yu rëy rëy yoo xam ne ñu ngi leen liggéey ci réewi tubaab, comme lu mel ni nga tudd Samsung wala iPhone wala nga tudd Tecno wala Itel wala Alcatel ak yeneen ak yeneen, tuddal téléphone bi nga xam ne moo di Mara Phone, ne moom kat liggéeyewuñ ko ca réewi tubaab yi, waaye fii ci Afrique lañu ko liggéeyee ci réewu Rwanda. Mu nekk nag une grande prouesse qu'a réussi le Rwanda. Mbokk yi nag, téléphone yi nga xam ne moom la Rwanda liggéey ñeewul dara dara téléphone yi nga xam ne moom la tubaab yi liggéey, ndax loo ci soxla rek ci wàllu caméra haute définition, ci wàllu mémoire bu yaatu, ci wàllu résistance batterie, lépp ma nga ca. Am na nag système d'exploitation Android. Loolu mooy tax lu mel ne ki YouTube wala Facebook mën a jëflanteeg téléphone ba di ca doxal seeni service. Xam nga kon lii moom am na solo lool te jar naa souligner. Mbokk yi, Rwanda mi nga xam ne nag moo liggéey lii, moo réussir lii, fan la jóge nag? Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax ñun ñii ñu mën cee jàngat ba mën a def ay jéego yoo xam ne dinañu weesu fii ñu tollu. Rwanda, ci fàttali, ci atum 1994, ginnaaw ba ñu assassiné ki nga xam ne moo nekkoon njiitu réew ma nekk Habyarimana, amoon na génocide bu rëy bu fa amoon diggante Hutu yi ak Tutsi yi, ba ay bakkan yu bëree bëri faatu ca. Xayma bi nga xam ne sax moom la ONU joxe woon, nee nañ mat na 800 000 personnes yu ca faatu woon. Am nañu dema dem sax ba ne mat na 1 million. Ñu demoon dem ba tumuranke ba nga xam ne dañ leen doon dimbale sax ak ay aide alimentaire ñu mën a dund. Kon ñoom fa ñu jóge woon sonn nañ. Buñ doonoon ñuy découragé, danañ découragé. Buñ doonoon ñuy baisser les bras, danañu baisser seeni bras, waaye découragé wuñ, taxaw nañ rek takku ci di liggéey ci jàppaleeg seen président bi nga xam ne mooy Paul Kagame. Paul Kagame, donte nag ay détracteur am danañ koy ñaawal naan moom du démocrate, moom daal dictateur la, waaye léeg-léeg nag ñi nga xam ne ñooy jàng dëgg tamaandu dañ naan dictature sax am na ay avantage au plan de développement, ndax réew yi nga xam ne ñoo gën a am ordre ci àdduna bi ay dictature lañu, maanaam dictature moo fay dox. Ci misaal rek, xool leen Chine tey mooy concurrencer États-Unis. Est-ce que foofu démocratie moo fay dox? Déedéet, dictature moo fay dox. Ndax lan? Démocratie, liberté yi ngay garantiral nit ñi day ëpp ba nga xam ne léeg-léeg mën nañu def ay corruption, ay détournement de deniers publics te dara du leen ca fekk, wala sanction yu oyof mooy tegu ci seen kaw. Waaye bu dee dictature, ay sanction yu sévère moom ngay teg ci kaw gaay yi bu ñu luubalee wala ñu def ak njubadi. Moo tax fi mu ne nii nag, booy xool réew yi nga xam ne ñoo gën a am ordre ci àdduna bi, boo leen di wàññi, Rwanda day jël septième position. Bu dee Afrique nag moom xëccewu ko ak kenn, mooy premier pays bu gën a am ordre fii ci Afrique, mooy réew mi gën a set itam fii ci Afrique. Kon xam ngeen ne seen dictature boobu kat day mel ne lor ja bariwul de. Moom Kagame nag dafa leen di jox exemple bu leer, ndax léeg-léeg da ngeen koy gis sax mu nekk di liggéeyandoo ak ñoom. Léeg-léeg nga gis ko mu yor baleem di set setalandoo ak ñoom, wala muy liggéey liggéey yoo xam ne yu ama am solo la ci réew ma, di ko def ci loxo boppam. Moom Paul Kagame itam seetlu nañ ne ci biir gouvernement wam ay jigéen moo ci ëpp, maanaam loo mën a xool rek ca instance de décision ya, moo xam gouvernement ba assemblée nationale ba, lu ci bëri daal ay jigéen ñoo ci ëpp. Loolu nag liñ ciy jànge mooy en général jigéen mooy gën a am rigueur góor, jigéen itam ñaare mooy gën a jub góor, ndax yenn luubal yeeg yenn giraawaal yi du am fitu dugg ci. Loolu itam boo xoolee stratégie bu doy waar la bu kii di Kagame indi. Beneen bi itam fexe na ba fédéré Hutu yi ak Tutsi yi, ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am nga ay membre ci biir gouvernement bi. Loolu itam ko am xel mooy doxal lu mel noonu. Rwanda itam taxawal nañ fa usine bu nga xam ne day fabriquer ay oto. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Rwanda itam moo am la plus grande compagnie aérienne, la plus grande compagnie aérienne fii ci Afrique, Rwanda moo ko am. Kagame itam fexe na ba investir bu baax a baax ci éducation ak formation jeunesse ba, ndax ci misaal rek lu mel ne informatique, dès le primaire, maanaam ci niveau primaire daal la ko xale yi di commencer di jàng. Loolu itam waajtaay la wu am doole woo xam ne dina indi résultat bu mag a mag ci développement wu réew. Rwanda itam, mbokk yi, ci wàllu ay infrastructure de communication, suñ waxee lool nag mooy comme ay tali yoo xam ne mën nañ ciy jaar di assurer transport bi, dem bi ak dikk bi. Ñëwu ci benn réew ci Afrique moom ay tali yu baax a baax a baax la am, te loolu itam kenn ku ne xam na ne luy faciliter déplacement bi la. Loolu itam day am benn apport bu muy indi ci économie ak développement wu réew. Kon daal Rwanda daal modèle la ci wàllu transparence moom, wax dëgg Yàlla, donte nag dañ naan kii ay dictateur la ak yu kenn xamul, ndax wax dëgg Yàlla ay corruption doo ko fa gis mukk mukk, kenn ñemewu ko sax. Ay détournement de deniers publics wala yenn scandale financier yi, déedéet, kenn xalaatu ko caa def, ndax sanction balay xaar moom ngay ragal bu baax a baax mu tegu sa kaw. Mbokk yi nag, jéego bu bees bi nga xam ne Rwanda siqi na ko jëm ci développement industriel et technologique, réew ma de mën na cee am ndam lu rëy rëy. Lu tax ma ne mën na cee am ndam lu rëy mooy matière première yi day tumurankewul fii ci Afrique, rawatina suufu Rwanda, ndax Rwanda am na coltan. Coltan nag dinañ ci ñëwaat bu baax a baax, gën koo leeral. Afrique daal ndeke continent bu riche riche la, te mooy avenir u àdduna bi. Loolu saa yu ne day gën a feeñ, ndax téléphone intelligent yi, muy téléphone yu xarañ yi, maanaam smartphone yi ak ordinateur yi ak voiture électrique yi, matière yi ñu leen di liggéeyee, coltan da cee am solo lool lool. Coltan nag benn abréviation la boo xam ne buñ koy détaillé dalay jox columbite tantalite, muy benn matière boo xam ne danga ci mën a génnee tantale ak niobium. Mais tantale nag la ñu gën a ittewoo tey ci suñu gëstu bi. Tantale moom la ñuy def ci téléphone smartphone yi, muy téléphone yu xarañ yi. Danañ ko jëfandikoo itam ci bu ñu liggéey ordinateur yi ak voiture électrique. Moo tax ñu ne Rwanda lu mën a am ndam la ci jéego bu bees bi nga xam ne moom la séqi ci wàllu développement industriel et technologique, ndax lan? Tantale am na fa. Waaye itam ci fàttali, tantale am na ci réew yu mel ne ay Canada ak Chine ak yeneen i réew, waaye fi mu gën a bëree, nga xam ne la plus large réserve mondiale fa la nekk, mooy Congo, Congo ca Kivu. Kon nag Congo, xoolal li muy jànkonteel ci pauvreté ak ndóol rek, te mu am lu mel noonu. Mu mel ne suñu gouvernant yi war nañoo gën a yeew bu baax a baax, war nañoo fexe ba jiital seen patrie avant parti bi, war nañu fexe ba jiital lii di intérêt commun avant ñuy teg intérêt personnel. Te nag mbokk yi, bu leen fàtte ne ci wàllu monnaie, Rwanda utilisé wul ay franc CFA ak yeneeni monnaie yoo xam ne ay tubaab ñooy nekk ci ginnaaw di ko utiliser ngir gën ñoo nodde, waaye day utiliser monnaie boppam bi tudd franc rwandais. Te li ci gën a yéeme mooy franc rwandais dafa am valeur d'échange ci àdduna bi yépp. Beneen bi itam, Rwanda dafa teel a yeewu ci génn ci làkku français bi nga xam ne da leen di gàllankoor, jël anglais def ko langue officielle am, ndax loolu da koy gën a yombal développement wam ak jëm ci kanamam. Mbokk yi, kon daal réew Juvénal Habyarimana bi nga xam ne bi nga koy assassiné ci atu 1994 ak at yu ko jege, réew ma dafa yërëmtalu woon lool, tumuranke ba ku ko gis di ko yéene ab sarax. Tey jii suy envisager nekk pôle d'excellence technologique, loola gëm boppam dëgg ak am njiit yu baax moo ko ko may. Ñun nag ñi ngi des di nelaw rek, siqeeguñ benn jéego bu ñuy jëmale ca kanam. Lii dama xamul négligence la, xaw ma tàyyel la, xaw ma ñàkk xam sa bopp la, xaw ma ñàkk xam li ñu Yàlla may la, xaw ma nag ñàkk sañal suñu bopp. Mu nekk nag première usine bu nga xam ne day fabriquer ay smartphone Yoo xam ne c'est des smartphones, c'est des appareils à 100% africains. Loolu rajo bii di RFI, Rajo France Internationale, jàllale na xibaar boobu. Mu nekk marque bu nga xam ne Afrique rekk a ko moom. Kon tey kuy tudd Samsung, tudd iPhone, tudd Alcatel, tudd Tecno, tudd Itel, tuddal Maraphone. Mu nekk marque téléphone bu nga xam ne Afrique gii la fekk baax. Loola mbokk yi, ndam lu rëy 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 la, rëy la. Te usine boobu dañuy bàyyi xel ne itam chaque jour dina liggéey lu tolloog 1200 appareils Maraphone yoo xam ne dañuy génn ci usine boobu. Kan moo ko moom? Ni nga ko waxee woon, milliardaire rwandais boobu tudd Ashish Thakkar. PDG wu Maraphone moom am na lu mu wax lu am solo. Nee na marque bi génne ci Afrique day du marque congo, waaye c'est une véritable marque issue du continent africain. Mu ne itam am nañu suñu industrie bopp buy fabriquer ay smartphone, te itam mën nañu cee créer ay dizaines wala sax ay centaines de milliers d'emplois, maanaam mën nañ cee jël ay junniy junniy nit yoo xam ne dañ leen di may opportunité ñu am emploi, ñu amum xëy, génn ci chômage, am liggéey. Usine boobu mën naa recruter ay junniy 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 nit. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Waaye itam dañuy fabriquer ay carte mère, di fabriquer itam ay sous carte ci processus boobu nga xam ne moo indi ndam loolu. Loola PDG Mara Group moo ko déclaré bi ñu inauguré usine boobu. Te usine bi biñ koy inauguré, kii di Paul Kagame, nekk président rwandais, teewe woon na ko. Mbokk yi, ñu gën a dugg ci téléphone yi. Marque yi wax nañ ko, waaye ñu dugg ci version yi. Mën nañ cee jàpp deux versions, deux versions, waaw. Donte nag usine bi bëgg naa fabriquer ay smartphone yoo xam ne day nekk de haute qualité, waaye di ko jaayee prix yu xéewale, ay prix yu abordable. Waaye mën nañu wax ne daal pour le moment daal ñaari modèle lañu amagun. Benn bi mooy Mara X. Mara X nag am na écran boo xam ne 5,5 pouces la. Waaye itam buñ koy jaay, bu ñu xayma njëg gi ñu koy jaayee, day toll ci 120 250 francs rwandais. Boo koy natt ci euro, mu jox la 118 euros. Baneen version bi, baneen modèle bi mi ngi tudd Mara Z. Mara Z itam version boobu moo ëpp doole Mara X bi, moo ko ëpp doole fuuf, ndax am na écran HD, muy haute définition, boo xam ne 5,7 pouces la, 5,7 pouces. Moom itam bu ñu xayma njëgam day toll ci 173 euros. Kon moo gën a cher bee nga xam ne 118 euros la. Kon Mara X bi 118 euros moom la ñuy xaymaa njëgam, waaye Mara Z bi 173 euros mooy njëgam. Mais ñaari modèle yépp dañu fonctionner sous Android. Loola itam lu jara bàyyi xel la. Kon Afrique mi ngi yëkkatiku, te Rwanda itam nee na moom dafa bëgg a nekk Réewu africain bi nga xam ne wàllu technologie buy avancé ci Afrique, ñoom ñooy nekk centre bi, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, lii ñun war nañ cee roy te xam ne Rwanda moom weesu nañ waxi kase, waaye ñu ngi jëf. Jàngeen jëf, wasalaam.